Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man la Mouhamed Ndiaye, ma nekk animateur rajo depuis 22 ans. Yàlla dogal ma nekk ci bopp benn association bu ñuy wax Mo Family, bu ay nit yu booloo nekk ci sama ginnaaw. Ay góor la, ay jigéen, ay mag ak ay ndaw. Waaye itam ci conseil ak ci xalaat bu rafetu Alaaji Pa Abdou Fati Ñang, mu wax ma ni ma daal bu ñu mënoon def ay pexe ba mën a am lu mel ni que morgue bu àndaaleeg ay toilettes ak ay jàppukaay, dina nekk lu am solo.
Association Mo Family ànd ak Institut Al Huda bëgg a soññu jaamu Yàlla yi ngir ñu am lu ñu jiital ci bërëb bi nga xam ne ñun ñëpp, incha Allahu taala, mu yeex wala mu gàtt, fi leen jëm si, muy morgue bii nga xam ni moom la ñu bëgg a tabax fii, mu méngoo ak jamono, muy chambre froide ànd ak toilette.
Kon ñu ngi woo jullit ñëpp ci jëf ju màgg ji nga xam ne tiyaaba bu dul dog la, sarax la boo xam ne dafay wéy ni ko yonent.